Information wér te wóor par rapport ak lii xew ak sunu doom yi jël mbëkk mi, léeg-léeg yéex gi dañ ko ci nemmee ko ci amin bi, wala sax léeg-léeg duñ ko am faf.
Ni ko Boubacar Seye waxee woon démb, moom nee na chiffres yi sax liñ ñu ci ump moo ëpp foofu li nga xam ne jot nañu ko yëgal ci mbir yi, ndaxte ñi ciy faatu nekkuñu sax di xam ñaata la. Lim bi ëpp na li nga xamante ne moom la ñuy jox, ay approximation rek la. Loolu day wane ne lëndëmtu am na ci, waaye aussi ñàkk leeraange ak it benn saytu boo xam ne waroon na ci sunu kilifa yi, te ba léegi defuñ ko ci immigration clandestine bi. Phénomène bi nag, li tax mu réapparaître bokk na ci Covid bi ñu génn, crise économique mondiale am na. Ñëpp xam nañ ne ku ci nekk ci doomu aadama yi am na loo xam ne jafe na la ci sa wàllu koom-koom, te it nguur yi ñu ngi jafandu, waaye métti na loolu ci seeni boor. Li ñu waroon a joxe ci xëy mënuñu ko, li ñu waroon a proposer ci wàllu gën a muccal ayib nekkinu askan wi mënatuñu ko. Moo tax nag jeunes yi fi mu toll nii désespéré la ñu def, moo tax ñu wutali li nga xamante ne moo di mbëkk mi. Lu mu ci mën a doon, nañ ñu tenir un langage de vérité, li ci am ñu koy wax, ndax suñ ko deful tamit, ñi nga xam ne ñoo di waa Europe, ñoom saa su nekk chiffres yi lépp lu ci aajo dinañ ko yeggee askan wi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, ci jamono jooju ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi. Lu toll 1398 ci ay coupure d'électricité la ñu daal di enregistré diggante 2021 ak fin juin 2023. Loolu nag moo ñu yóbbu ci ak lim lu toll ci 1000 ci ay heures yi nga xam ne buñ ko cumulé nemmeeku nañu ko ci coupure yi. Buñ koy xayma itam ci ak ñàkk ci koppar ci Sénégal, mën nañ ko kon xayma ci benn wala sax 1 milliard toftal 9 million ci sunu koppar. Loolee la jural kon Senelec di ay yàqu-yàqu yooyu. Li xibaar nag ñu ngi ko jëlee ci directeur général bu Senelec yi nga xam ne ñu ngi doon yëkkati yooyu lay kàddu ci ab atelier bu am solo mu ci doon sensibiliser acteurs yi. Papa Demba Bitèye wax na sax coupure yooyu lu ci gën a bëri li koy sabab bokk na ci agression yu nemmeeku ci réseau câble électrique yi nga xam ne Senelec moom moo ko moom. Ca noonu itam mi ngi woo responsable mboolem seen entreprise de construction yi nga xam ne ñu ngay amal ci voie publique yi yooyu léeg liggéey, ñu def nànk, def attention itam ci bu ñuy liggéey câble électrique yu Senelec yi, ñu di ko mën di moyu. Ñu teewlu ko.
Ñu calculer temps bu mu jël, toll na ci 1000 waxtu yoo xam ne suñu clients yi amuñ courant, parce que dafa am entreprise bu doon liggéey ñëw dagg courant bi. Lu mu ñu jural ci wàllu perte toll na presque ci 2 milliards. En plus, pour yenn cas yi nga xam ne courant dagg nañ câble yi, am nañ ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Donc loolu nag mu commencé bëri, commencé impacter clients yi ba nga xam ne ñun ñu gis ñëw ci gouverneur ñaan ko ne ko na lii kat nekk na loo xam ne war nañ ko xoolaat, waxtaanee ko pour mun ci trouver solution yi nga xam ne non seulement dina tax Senelec dootu ci ñàkk xaalis, non seulement dina tax dootuñ ci ñàkk ay bakkan, mais aussi dinañu mun a permettre nit ñi, suñu clients yi, mun a continuer di am qualité de service bi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, Senelec mi ngi def plaidoyer ngir gafagam gën a dun. Dikkaat na ci perte yi mu amee, waaye nag war nu bàyyi xel ñun itam ñun ñuy jëfandikoo woyofal gi, ndax Sénégal ñu ngi ci am ak jafe-jafe te ñu ngi ciy dund lu metti jamono ji.
Rawatina sax mitit bi, waaye cherté gi, ndax woyofal bi man yëguma fu ñu ko yokkee, waaye boo seetloo loo jënd rek tey jii day gën a néew li nga daan am ci soog boobu. Loolu nag wax dëgg waroon nañu ci indil benn communication bu leer ci suñuy bopp, rawatina ci jamono ji nga xam ne tàngoor la ñu nekk. Utilisation bi day gën a yokk, nit ñi tey la ñuy gën a mën a jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu Senelec di jox, muy ci wàllu climatiseur wala ventilateur. Ku ci nekk yaa ngi seet nooy gën a mën a gën a lee sa nekkin. Loolee nag war nañ cee taxaw ci wàllu njëg bi. Senelec moom bu dee dafa yokk nañ ko yëg, ndax njëg yi moom li wér te wóor, képp kuy jënd courant xam nga ne yokkute am na ci. Moom nag di directeur bi tey ñu ngi ko doon déglu ci tontu yooyu noonu. Comme waxu ci nag wàllu câble yi la wax, ñi ciy liggéey nañu moytu câble yi, ñu gën leen sécuriser ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di yónni ci terrain bi, ndax yaakaar naa ne bakkan bu ci rot rek loolu loraange la, te loolu it kenn du ko souhaité.
Câble yi am na solo, Ndeye Fatou, woyofal gi itam lu dara ëpp koy solo. Nañ ci bàyyi xel kilifa yi ñoom Léopold Tamba. Est-ce que jàpp ñu ne également Senelec war na mën a defaat liggéey bu ñoŋ au-delà plaidoyer yi muy def ngir gafagam gën a dun, bàyyi xel askan wi ci utilisation courant bi?
War nañu bàyyi xel bu baax a baax ci askan bi, parce que tamit ñoom ñooy consommer courant. Su dee dañuy consommer électricité boo xam ne nag dañuy fay loo xam ne ni consommer wuñu ko, ça devient beaucoup plus difficile, parce que dañoo war a mun a sensibiliser les populations comme ni ñu ko waxee nii, nekk am nañu ay problème, te problème yooyu moo leen yóbbee léeg-léeg ñu yokk. Su boobaa askan bi dina mën a xam ndax dana ko mën a loolu dana ko mën a téye ci ay loxo wala du ko mën a téye ci loxo. Waaye li ci mënta am daal mooy la plupart du temps mooy ne ñu maanaam.
Fexe ba nga xam ne ñi nga xam ñoo di consommateurs yi, à chaque instant ñu leen di yee ci ay affaire consommation li nga xam ne mooy électricité, parce que y a des kër yoo xam ne soo fa duggee di nga leen gis lampe yi di tàkk, di def lu ne, mais su facture bi ñëwee dañuy ne déedéet, ñoom consommé wu ñu loolu. Donc il faudrait que muy am tamit li nga xam ne dañuy dugg ci kër yi di mën a sensibiliser nit ñi ci ni nga xam ne war nañ ko dundee pour mun a bañ a rek ñu am yenn facture yoo xam ne daanaka day kawe torop, ba yenn saay sax day indi jiwoo, parce que dañuy ne lii consommé wu ñu ko, fekk ñoom ñoo ko consommé.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen bi la yoon nag ci ubbite gi ni ki tey ci suba soxal ñetteelu édition bu forum PME sénégalaise ci thème ko accès au financement. Ñetteelu édition bi nag, liñ ci gën a nemmeeku mooy lancement guichet unique bu financement petite moyenne entreprise. Instrument bi nag ci mel ni ADEPME rafetlu na bu baax a baax initiative bi ni mel, ndax wax na ne dina mën a tax ñu gën a booster portefeuille financement ou petite moyenne entreprise yi nga xam ne ñu ngi ko établir ci 100 boo jël 10 ya. Ndaje boobee, Ndeye Khady Diouf, Madani Marega ñoo ñu fa teewaloon.
Forum bi li ko tax a jóg mooy gën a dooleel petite ak moyenne entreprise yu Sénégal yi nga xam ne dañuy jànkonte ki jafe-jafe.
Moins de 10% de
Lu yées 10% boo jël ci ay financement rek lañu jagleel PME yi. Ñu ngi njortu ne fii leeg njeextalu 2023 daanu mën a jot 500 milliards ci wàllu franc CFA ci wàllu financement. Jot nañu defi jéego ngir taxawu petite et moyenne entreprise yi nga xamante ne ni seen tolluwaay yegg na ci 99% boo jël ci secteur privé bi.
La stratégie nationale de développement du secteur privé.
Bokk na ci stratégie nationale bi ñu teg, code des investissements bu bees bi, loi bi jëm ci contenu local ak loi bi tënk partenariat public privé, guichet unique bi nga xam ne dañ koy jagleel kon wàllu financement PME yi. Moom moo nar a jëmmal kon financement yi ñu bëgg a yokk ci PME yi, jëlee ko 500 milliards ci atum 2023, yóbbu ko 3000 milliards ci atum 2028.
De la PME matérialise la mise en œuvre de cette ambition.
Guichet unique bi ñu jagleel financement bu PME yi moo màndargal ñetteelu édition bi ñu leen jagleel. Lii njëriñ li mooy gën a yokk financement bi nga xam ne PME yi ñu ngi ko doon jotee ci banque yi.
Mën nañu rafetlu xëy na Léo bile initiative wu soxal financement, surtout ak guichet unique bi. ADEPME en tout cas rafetlu na ko te wax ne mën na gën a yokk portefeuille financement jëm ci petite moyenne entreprise yi.
Waaw, parce que wax nañ fi ay milliards, donc milliards boo koy jox li nga xam ne ni ñoo nekk ci secteur primaire bi, dañ leen di maanaam da nga leen di encadrer, da nga leen di encadrer, di leen topp, di leen tamit di leen won yoon bu ñu war a jaar. Parce que en réalité aussi au Sénégal yàggoon na fi loo xam ne PME yi, petite moyenne entreprise yi, dañ leen doon bàyyi ñuy def lu leen neex. Léeg-léeg sax daawuñu woon am ay loo xam ne dañ leen koy teg seen loxo pour que ñu mun a am ay semence wala leneen ak leneen. Mais gis nañ ne que am na ay yokkute yi ci nekk, mais dafa mel ni temps yi nag dafa mel ni ñu ngi bëgg di rocci seeni loxo, parce que petite et moyenne entreprise yi ñoom ñooy gën a mën a dooleel entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Donc il est grand temps que tamit ñoom ñooñu, comme nuñ ko defee nii, chaque fois ñuy am ay séminaire, gisee di waxtaan, di xool naka la ñuy mun a booster petite et moyenne entreprise, parce que la majorité de la population presque ñu ngi ci PME yi.
Mi ngoog Ndeye Fatou, kon PME yi wares na am na solo, kon war nañ leen mën a jàppale ba ñu gis seen bopp ci wàllu financement ngir gën leen a mën a booster.
Booster leen, waaye tamit yombal leen crédit bi, ndax ñoom ñooy di PME ak PMI yi. Seen jafe-jafe mooy crédit. Saa yoo bëggee crédit, ci banque yi nga mën a jaar, te garantie yi ñu lay laaj des fois doo mën a am moyen yu ni mel. Te it wàllu financement secteur privé bi, man pour man dafa bëri vraiment, dafa jaxasoo. ADEPME, FONSIS, FONGIP, ñooñu ñëpp dañu ne ci financement la ñu nekk, ci wàllu jàppale entreprise yi ak entrepreneuriat, mais déggoowuñ. Te it agence yooyu ndax dinañ koy auditer pour xam nombre de.